À part.
Pape Cheikh luy à part. Ah waay, yaay dégg làkk bu nekk.
Voilà.
La
Donc 10h38, Mado, fi mu ne yaa ngi may regeju.
maa ngi lay tapas de.
Man mii bëggoon a leb sa yëf.
Ah, dëggantaan.
Dama bëggoon a leb sa yëf de.
Tey.
Aha.
Non, li ma indi dafa bare moom. Tey moom duma leble.
Ah, ça c'est quoi?
Ibil.
Lii xanaa xorom la.
Ibil.
Ibina.
Qu'est-ce qui t'a attiré?
Mante bi.
Ah, déjà
Ok.
Ma xeeñ ma xeeñ ma xeeñ.
trouvé nga ko, c'est du sel ak menthe.
Ok. Ak mante ça.
Lii mooy masque bi ma fi indi woon démb.
Ah, you, c'est fort ça. Ok. Donc demain on va parler de ça.
Ah, on parlera de ça tey.
Waaw.
Ah.
Leblewu ma.
Ah, inspecteur Colombo de, ah, baax na.
Duma ko leble de.
Colombo, tonton Mac. Waxal bokk.
Duma ko leble.
Ah.
Lii gommage la. Tey mënoo fexe ba ma lebal la.
Mado, sel bi pour lan la?
Nee na nga nee
Duma ko leb de.
na comme li nga indi dafa bëri.
Ah, munta ne.
Suba page spéciale. Suba yeewu leen spécial Mado.
Suba leneen laa indi. Suba leneen laa indi.
Dëgg dëgg yii dina baax ci Awa Ndiaye de. Ah.
Xanaa ma set ci
Waaw.
Yii dina baax ci Awa
Awa Ndiaye rek.
Jàllale.
Ndiaye.
Waa, naa ci set ci Awa Ndiaye ndax Awa Ndiaye sama xarit la.
Waaw, maa la wax ni
Ok.
Te xam naa ni mi ngi may pare lu rëy.
ah baax na ci Awa Ndiaye de.
Yow Awa Ndiaye, kor Papa Ndiaye, dinaa ñëw indi samay caméra nga génne sa yu baax.
Waaw. Waaw. Voilà.
Jeena
Ndax àdduna namm nañ la, xamoon nañ la ci lu baax, te ba tey yaa ngi daw dox ci lu baax.
Voilà.
Kon nag ngir jëmmu Papa Ndiaye, tey damay lépp lépp tënk lëkk rek ba suba.
Suba.
Incha allah, mais naa la seet si kon.
Jeena.
Voilà, mu ngoog.
Voilà.
Alors kon demain spécial Mado lay doon, spécial bien-être. Ah, indi na fi yu baax. Pourquoi mu indi ko? Suba dinañ ci xam dara. Est-ce que yomb naa am? Xamuñu. Suba dinañ ci xam dara. Donc demain dinañu waxtaanee ci mbir yeeg càmbar yi.
D'accord. Yi baax yi daal, exact.
Papa Ndiaye, ñu bàyyi la nga nuyu Sénégal nag.
Waaw Pape.
fas yéene toroxal seetaan.
Waaw.
D'abord dañu lay teg contentieux.
Waaw.
Xam nga man ab teesante kat laa boo xamante ni ki ma yar mu ngi tudd Fatou Kourou.
Oh.
Seytaane la boo xam ni parcelle yëpp ñoo ko xam, sama yaay la. Nee na ma chaque jour yow doo am ñaanu ndey. Ma ne ko seytaane gi ci man yaa ko def ci man, Fatou Kourou. Léegi Coppet, lan moo tax ñun boobu ba tey nga war a ñëw ñëwoo, bu teyee nga ni suba, bu gannaaw suba nga ni suba, Sénégal di la xaar, loolu foo ko teg?
Waaw. Waaw maam, balaa lool sax maa ngi nuyu Sénégal gépp, maanaam sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sant sama sëriñ, Sëriñ Saliou, di nuyu nag sama yaay ak sama papa bu baax a baax a baax a baax, ndax émission bi sax dama leen bett, waroon naa leen woo yëgal leen ko.
La
Paa bi moom saa su ne loolu la may wax, lu tax booy def émission doo ma ko teel a wax. Maa ngi jégalu yéen nag moom, yéen nag moom.
Ñu ne nga wëri koñ bi yëpp jaru ko, ma ne nga tontu.
Waaw
Xam nañ ni jógoo mbéy, déedéet, lamb jaa nga mbéy, fas waa nga mbéy, sa yaay it jógul mbéy benn yoon ci jom ak doon jàmbaar.
waaw waaw waaw, dëgg la, da ngaa dégg nag yow fi mu toll.
Waaye dama ne wër-wëraloo gi yëpp du ko jar, teesante bi daal laa bëgg nga wax ñu. Yéen tam
Waaw ma
Ñëwal
jàppale leen ma ngeen may seetaan.
Te ñun dañ laa annoncé.
ci teesante gi.
Problème bi mooy
Sa ay gazal yu baax.
waaw maanaam ah
dañ laa annoncé plusieurs fois naan Papa Ndiaye la ñuy tëjee, moom la ñuy tëjee, te duñ la gis. Pourquoi?
waaw, maanaam maa ngi jéggulu.
Waaw,
Olof Njaay da ne dof-dof lu ci say biir mbokk.
dëgg la.
Te it bu fekkoon ne leer na ma ne loolu de bu ma ko defee feneen dina ma indi leneen loo xam ne wax dëgg yàlla dina doy waar loolu, dinaa xëy ci dinañ ma joobe ci média it, dinañ ma indili problème. Du ma ko def fii. Waaye Olof Njaay dana dof-dof lu ci say biir mbokk.
Ah,
Fii dama fee am cër. Yaa ngi dégg?
te yow waa fii nga sax.
Te yàlla xam na ne saa yu may ñëw du ma ko bëgg a cof. Bu may ñëw dama bëgg a ñëw ak bagage yu mat sëkk.
Dëgg la.
Ndax damay xam ne maanaam fu ma jëm bëgguñu lu soof, bëgguñu lu ñàkk fayda. Kon ñu mel noonu buñ lay woo waroo jóg noonu rek. Boo ko defee di nga tooñ sa bopp, di nga leen tooñ, di nga tooñ ñi lay seetaan, parce que xaaruñu la ci loolu.
Dëgg la.
Moo tax wax dëgg yàlla mu xawoon a yàgg. Waaye lu boobu ba léegi sama xel mu ngi ci yéen, te yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen yéene bi ma am ci yéen.
Ndeysaan.
Ak waaye nëbbu ma leen sama dara.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waay waajaa ngi waay, tàccu leen ko waay.
Non, tu es pardonné.
Ma ne waaji tuxul cigarette naa niwul weer ba
Ba
Ne la
yàqu. Waaji demul Abidjan jaarewul Gabon balaan fa.
yàqu waajo demul Abidjan jaarewul Gabon balaan fa.
Eh waay. Coppet, tey da nga indi fi lu bees loo xam ne balaa ñuy tubarkàlla aj sabar gi wala balaa tànn béer bi di door pour jeexal lii nga indi nii, defe naa xale yi koy doog a dégg dañoo bég.
Waaw.
Ah, muy lu am solo loo ci wax. Lii lan la nii, lii nga fi indi tey?
Waaw, morceau bi Pape maa ngi ko tuddee sa bopp. Sa bopp nag mooy xam nga fecc bi xale yi di fecc. Nii fi mu toll nii jamono jëpp lii lañuy gars yi la ñuy fecc.
Feccu démb la.
Waaw, bu ko defee nag gars yi dañuy defee ne xale yi dañuy fo, ma ne leen non non, li ñu def lu am importance la. Yéen a ci nit ñi parfois dañuy gis benn affaire war cee mën a jàng lu bëree bëri. Parce que lii tey bu ko doomu aadama def naan ni nit dara dafa génnul boppam.
Dëgg la.
Xel mi ngay xalaatee ci sa bopp la nekk.
Dëgg la.
Li la mën a jëriñ àdduna ak àllaaxira ci sa bopp la nekk. Te kon ma wëlbati ko ne leen lu waay def sa bopp. Bu la kenn gënal sa bopp, bul foyee sa bopp. Amoo lu dul sa bopp. Bul yëg nag sa bopp. Waaye bu mu tax nga doyadil sa bopp. Morceau bi nag ma tuddee ko sa bopp. Parce que ñëpp lépp lii la ñuy fecc. Kon comme nii mu demee nii nga xam da ngeen di yeewu suba teel. Di yee nit ñi, maanaam yéen a nga xamal nit ñi seen bopp. Te it ku xamul boppam mënut a xamal kenn boppam.
Déedéet.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xoolal bi dëgg.
Ki xam boppam moo mën a wax nit ki ne ko boo jëlee lii boo ko defee sa kanam naay yi. Ki xam boppam moo lay wanal ne maanaam lii kat wax dëgg yàlla nit ñi ñoo ngi ko doon sànni. Di ko yóbbu ca mbalit ma te war naa mën a doon dara ci biir kër yi, mooy ànd cuuraay yooyu nga wane fan yii. Te gars yi defoon na maan bu ñu ko jëlee ci frigidaire rek dañu war a sànni carcasse bi, fekk ne war na am lu muy jëriñ.
Dëgg la.
Kooku xam ci sa bopp, xam sa bopp mooy waral yooyu yëpp. Nit ko xam boppam dina ma mën a xamal keneen ku xamul boppam.
Dëgg la.
Moo tax ma ne nag nit dara génnul boppam, texe addunaam ak àllaaxiraam ak njëriñam moo na ma ne ci biir woy bi musóor fu muy nekk ñu ne ci bopp.
Ci bopp.
Attrape cheveux.
Ci bopp.
Kaala.
Ci Baret.
bopp. Peñe. Ci bopp. Waaw, xalaat.
Ci bopp.
Koom.
Karaas.
Ci bopp.
Lunette sax ci bopp.
Lu nekk ci bopp. Kon dara génn nit ki lépp ci boppam la nekk. Tey yaakaar naa li ñu fiy partagé nii pour mu jëriñ doomu aadama yi ci bopp lay jógee.
Dëgg la.
Kon nit léppam boppam bopp la. Ndax tànk yi li muy jëfee, tànk yi li muy jëfee, loxo yi di ko jëfee, xol bi di ko bëgg, lépp bët yi ci bopp bi la nekk. Nopp yi. Moo tax ma ne ci biir woy bi xel, bët, yuur, bakkan, nopp, gémmiñ, cër yi bopp yenu, loo ciy def na rafet. Gaay ni na rafet. Ma ne bët li ngay xool na rafet, nopp li ngay déglu na rafet, gémmiñ li ngay wax bakkan li ngay noy Waaw, lépp nag rafet, lépp
na rafet, na rafet. Na
na rafet Waaw, su baree jeex, su néewee jeex.
ci bopp.
Ayca, ana sama gars yi coppet, tey laa lay woon lu garaaw.
Mooy lan?
Tey laa lay woon ni maa la gën a garaaw.
Aja.
Tey dama ñëw ak sama groupe. Oui, léegi dama am groupe ah.
Aja.
Dama am groupe léegi. Waaw, ayca ñëw leen. Ñëw leen, jox ko kenn Xaadim, jox ko kenn mu indil ma. Ayca indil. Waaw, ayca. Waaw. Nanu ko ràmbal nii rek ndànk rek. Waaw.